Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma.
Salaamaaleykum internet Nouvelle Vision TV 313. Ginnaaw bi mu leen nuyoo rek, jaar leen baax rek, am mbégte ak contentement rek gannaaw ak yéen rek saa su nekk fii ci seen biir émission Kër Mado, comme ni ñu koy faral di defee rek. Tey nag ba tey damaa duggaat ci banlieue bi, fekk fa xale yi nga xamante ne macha Allah dañoo xew nag. Waaw, dañoo xew, te damay faral di wax naan banlieue bi dafa bokk forge, maanaam dafa nekk forge ci ndaanaan yi. Waaw, ndax tey jii nii ku xool ñi xam ne tey ay ndaanaan lañ, amaana sax dina am ñoo xamante ne duñ leen xam nag, waaye dama naan ñooñu ay xale lañ, mais magu démb yi dinañ xam ñi ma invité ñan lañu. Ah, ndax dañoo yàgg ànd ak ay ndaanaan, ñoo yàgg ànd ak ay ndaanaan. Ba tax na nag ma daal di rek daal di leen di invité ki nga xam moo nekk ci sama loxo ndeyjoor nag, fa lay tàmbalee rek, muy Samba. Samba, nuyu naa la.
Mado, fay naa la, di fay waa Sénégal ñëpp, di leen nuyu, di wax daal Samba Tall ngi. Waaw, ku ko xamul dégg nga ko, Musli nekk yaayam, Pape Tall nekk baayam.
Déggal loolu.
Mu nekk xale boo xam ne Yàllaa ko taal, di magu Laay Taal ak Fàllu.
Dëgg la.
Yàgg yëngal nag. Kon Mado, foog naa ne dama naan nuyu naa ñëpp rek, ndax lii day soog a door rek.
Ah, ni nga ñëwee Nga ne tey daal dara du yomb de.
Dëgg neexut. Non, dara du yomb.
Yii tey plateau bi day jax, maa leen wax loolu. Léegi ma daal di nuyoo laay nuyu naa la.
Amadou, maa lay fay. Di kontaan ci invitation bi, di wax ni li yombul, def déplacement dérangement ñëw seet suñu. Duñ def lu dul kontaane la, di la dalal, ah, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wan ni gars yi namoon na leen.
Ah, man nag maa gën a kontaan nag man ci dalal leen yéen ci sama biir plateau Kër Mado, comme ni ma koy waxee rek nag. Ah, léegi rek du ma ñëw lu dul nag daal di ñëw nag ci question yi.
Waaw.
Ndax bëgg naa xam fa nga xamante ni fa ngeen jaar, ndax da ngeen da nekkoon ay ndaw.
Waaw.
Te loolu li may wax nii démb la, ngeen nekkoon ci jamonoy Oscar des vacances di fecc, macha Allah, ngeen doon ànd ak ki nga xamante ni ndaanaan boobu nga xamante ni kenn dootu ko wax présenté ci kenn dootu ko waxati kenn ci Sénégal, muy Papa Ndiaye Thiou, di ndaanaan boobu. Lu ma bëggoon xam tey ci nii, fa nga xamante ni mooy seen jaar-jaar ci fecc.
Waaw, xale yi daal ay doomu banlieue lañ. Nekkoon ñett, Mamala, Sambalaay, jaar su Oscar nag, Oscar de vacances, yëngal nag, toj banlieue ba mu nooy, di toj fu ne, am suñu ménageur. Yàlla def benn jour ñu liggéey ba wàcc. Boobu Papa Ndiaye mu ngi dëkk fii Golf, kër Tafa. Foog naa ne Tafa, mais du ma bàyyi ma fenn. Ñu ñëw fa benn programme, te jamono jooju dama naan ku bëgg fecc sax dama naan Papa Ndiaye la.
Dëgg la.
Ndax boobu ñoo ngi seetaan Papa Ndiaye di ko roy.
Dëgg la.
Bu ñu jëndee déguisement sax dama naan déguisement yi comme Papa Ndiaye na muy solee groupe am, noonu la ñuy jëndee suñuy déguisement teg.
Te macha Allah dafa
Yàlla nag, waaw, daa mën a sañse ba pare mun a fecc, wane lu garaaw si aar. Kon loolu kenn du ko bañal.
Dëgg la.
Yàlla boole ñoo moom foofu, ñun tamit ñu nekkoon ay xale yoo xam ne waaw, dañoo ñëw rek, waaw, xarañ.
Da ngeen ñëw rek daal.
Waaw, metti.
Ñëw rek metti daal, rajaxe.
Waaw, ñëw daal rajaxe. Papa Ndiaye naan waa ñii ñan la, Tafa naan waa ñii ñan la. Gars yi ñu ñëw, Papa Ndiaye jàpp ñu, teg ñu si wetam, def ñu ay rakam, def ñu ay, waaw, dama naan ay jarbaatam. Waaw, diñu répété loo naan diñu jox ay clip, diñu jox ay son, ba pare diñu génn tamit ñu dem ay tournée, te loolu yombut. Te jamono jooju dama naan ku fecc da nga Papa Ndiaye moo tax nga bëgg fecc.
Dëgg la.
Mais Papa Ndiaye jël ñu tamit def suñu lu nice, war na noonu ak àdduna, te loolu dafa nice.
Dëgg la.
Ku la defal loolu xam nga ne defal na lu baax.
Dëgg la. Waaw.
Kooku daal dund na lu nice, xamal na noonu àdduna. Yàlla def saa su ne ñoo ngi lekk suñu wërsëg, ndax ay xale yu ndaw lan. Boobu ba léegi fu mu taxaw sag boobu ñoo ngi koy doxee. Booy yi toj nañ fi, te loolu rek boo ko amee si aar foog naa ne ñàkkoo dara.
Dëgg la.
Ñun lu ñu fi def du fi daj.
Déedéet.
Du daj, barki maam Seera Fall, waaw.
Waa léegi nag xam nga tey jii nii da nga def acte bu nice, macha Allah, mooy fàttaliku li nga xamante ni mooy démb. Te defe naa ne kuy fàttaliku démb rek gor nga.
Wér.
Ndax tey jii kuy fecc tey ba ñëpp ràññee la ci jamono ji ñu toll nii, mën nañ ko jox wax ki mën nañ ni grâce à Papa Ndiaye la moo tax. Ndax macha Allah da di ndaanaan boo xamante ni dafa xàlle yoon bi. Man dama naan day di seex la daa tëddee njaaxaanaay, ndax yéen ñëpp tey bu ngeen ñëwee uufu ci kawam tey jii mu jàppale leen ba tey jii fu ngeen mënti ñëw fël ñu bëgg leen ndax moom. Mais bëggoon xam tey jii nii lan moo tax ngeen xëy rek génn ci Papa Ndiaye, déggatuñu leen fenn, ngeen créé seen groupe bopp tuddee ko groupe chat. Te démb yéen a ngi woon ci groupe Thiou.
Waaw, groupe chat.
Da ngeen am coow bu am seen diggante wala da am leen jaxase wala lan la daal?
Non, loolu sax ñun duñ si sori, duñ si sori. Ndax ñun foog naa ne ñun suñu groupe chat boobu noonu, loolu ba ñuy nekk ay booy ndaw la. Suñu waa koñ tuddee ñu ko.
Dama naan waa Sénégal bu ñu xamee groupe Thiou la ñu xamee, mais ñun presque ba ñuy dund aar ay xale lan, ay xale yu ndaw lan, xamuñu dara. Njaay diñu yóbbu fu ne, ñu dem ba si biir foog naa ni say waaw cat moom bu rayul sel na la gars yi di wax.
Dëgg la.
Ñun cat daf ñoo dugg. Ñun groupe Papa Ndiaye lu amoon foofu amul fenn. Dama naan boo doon gis fecc ay jamono nga ko doon gis ba ngay gis Papa Ndiaye ak booy Papa Ndiaye, mais léegi fecc pour nga gis ko problème la.
Yombul.
Barki Maam Seera Fall.
Yombul.
Ba léegi nii gars yi dañuy laajte fecckat yi. Ba léegi loolu dafa des si ñun. Fu nu fecc da ngay xam ne parce que dayu bay duñ benn.
Dëgg la.
Ku ko mun ak ku koy jéem bokkuñu.
Duñu benn.
Sénégal ñëpp a xam ne Papa Ndiaye daa mun a fecc, te Papa Ndiaye di ma wax chaque jour rek. Moom ñëpp a xam ne dafa mun a fecc, mais ñëpp a xam ne Samba daa mun a fecc, Laay daa mun a fecc.
Dëgg la.
Mama laa surtout waan Pël fu mu feccee gars yi. Kon Sénégal ñun bu gars yi demee ba xam loolu. Kon Papa Ndiaye dama naan desaluñ dara ndax ay xale yu ndaw lan.
Macha Allah.
Te chaque jour ñoo ngi jot suñu wërsëg. Waaw, baax moom daf ñoo sonal te baax alalu yàlla la. Ku baax dama naan xeetu yonent bi, waaw xeetu yonent bi la.
Dëgg la.
Waaw, te ñun doon kooku lañ war a roy.
Dëgg la.
Waaw, te ñun ñaanuñu yàlla defante, ndax bu ñu doon defante dama naan heure bii dem nañ di dunguru ñeneen, mais dañoo gëm suñu bopp.
Defante bi amul sens.
Dañoo gëm suñu bopp.
Da ngeen koy yaatal.
Ñun chaque jour lu ñu am ñoo koy may suñu bopp. Ndiaye yàgg naa xam loolu si ñun. Ñun doon Papa Ndiaye dañ doon ànd ak moom sax pare xare ji dem jël suñu yoonu bopp taj ba mu nooy. Papa Ndiaye di gis loolu si ñun, xam ne ñii sama booy yi ay gaynde lan. Te liggéeykat moom buy liggéey ba gis liggéeykat da ngay jàpp.
Dëgg la.
Ñun loolu lañ ñëw woon Papa Ndiaye fu mu dem woon fa suñu fulla, may diri sa samay rakk di def lu baax du toj Sénégal. Boobu fecc bëriwul. Sama kër ku ne fi ñëw, artiste bu ngay gis nii tey muy yëngal gars yi di la sinap nga xew nii, jaar na sama gàlle.
Dëgg la. Mais nag dañoo gis que ni da ngeen daan fecc bu njëkk ba, mais léegi ngeen dem ba dolli ci loo xamante ne tey jii nii ah daf ci bokk muy ngeen créé li nga xam muy groupe boo xam te ne ngeen am ay orchestre di tëgg ci mariage yi, di def maanaam di def jàkkaarloo yeeg yooyu. Kuy anniversaire tey jii nii bu woowul groupe Thiat defe naa ni yëngalul gësam. Waaw, ndax da ngeen a xew ci jamono, dëgg neexul.
Lu mu tëgg baaxul.
Ñu wax ko Neex ñu wax ko te dee da ngeen a xew.
lu mu tëggul rek baaxul. Barke yonent bi.
Dëgg neexul.
Lii
Ba tax na nag damay daal di ñëw rek ci nga xamante ni moom mooy Laay, moom nag muy sa rakk nag, macha Allah, ngeen di ànd ci liggéey bi, macha Allah, liggéey bi jaaru yoon daal.
Kooku mooy Bébé Laay.
Mi ngi doon.
Kooku mooy Bébé Laay.
Dégg naa bi muy xale dañ ko doon woowee Liir Jaar ndax dañ
Waaw, moom moo nekkoon caat bi. Dama naan jamono nii fecc moo nekkoon caat bi.
Ndeysaan.
Moom bu musaana wallaxu rek da ngay daw yow. Da nga naan kii xanaa amul yax.
Daa xiibanoon nag, mais macha Allah.
Mais léegi
Léegi rek kenn dootu ko woowee Liiru Jaar xanaa.
Kii kay léegi moom grand jaan la.
Grand jaan.
Grand jaan lay doon.
Waaw Laay nag moo bëggoon xam tey jii nii ci li nga xamante ni rek gaar ginnaaw kii wax na seen jaar-jaar la Samba, ma bëggoon nga wax ni tuuti ci orchestre bi, ndax ngeen ndax la tëralee daal, ndax dégg naa ni yaay way.
Waaw billaay, affaire yi way bi yàgg na si man, mais yeewu ma ko woon. Jamono yi ànd ak Papa Ndiaye, bu nu mësaan ànd ak moom dem tournée, bu nu yeewoo damay toj hôtel ba mu nooy nepp.
Déedéet.
Barke Seexul Xadim, bu nu yéegee suñu biis war a dem, dama doon woy ba ñoom bàyyi dem ma naan waa kii di woy kan la, mais fësaluma ko ndax fecc bi moo gënoon siiw.
Dëgg la.
Mais ñuy dem di dem di dem ba après ma xam ne way bi bu ma demee dinaa si am dara, ma dem école Douta Seck, dem jàng ji musique, bàyyi gars yi di see jàkkaarloo, ma dem jàng ji accord, dem jàng ji musique. Ñëw depuis 2013 laa jël affaire yëpp wàññi fecc bi tuuti. Waxuma bàyyi naa fecc nag, mais dama kaa wàññi ndax dematuma bokk kaw seenu jàmbur di feccal keneen. Mais bu dee ngeen suñu yëf bopp, dinaa fecc ba rey sama bopp. Ñu formé suñu groupe jàkkaarloo, ñu koy jox. Ma sama anniversaire, gars yi gis ni kii kat de war ñoo jëli tey keneen, war ñoo jëliti beneen artiste boo xam dëkku si koñ bi. Commencé maa jël di ma fay ay 100 000, ay 125 000, ba nii waa Dakar di ma woo may ji ay Ngaay, ay Kébémer, ay Ndar ak fu ne. Barke Sëñ Fallou Mbacke. Di ay soirée. Affaire bi daal mi ngi avancé, man gëm naa ne mi ngi avancé.
Yaa ngi ci gis sa bopp daal.
Te maa ngi ciy gis sama bopp. Gars yi tey ay xale ndaw lan, mais kenn du leen xool tey ba yéene leen sarax.
Dëgg la.
Te am na ñoo xam ne bu ñuy ànd ak benn artiste ba génn fa, da nga leen gis di leen yërëm naan ndeysaan. Mais ngeen ku ñu gis tey da ñuy fonk wala doon sa war a may dara ndax dañuy ñee. Ndax kii moo doon xale Papa Ndiaye yaa ngi nii, ñii de xool leen ciib di ciipatu, loolu la ñuy daw. Ndax ñi ngi màggal turu Papa Ndiaye chaque jour.
Dëgg la.
Kon lu bëri dañ koy sóoraale, fonk tamit suñu bopp, am ay soxna, fonk suñuy waajur, di liggéey. Xool ëllëg nag lu yàlla may ñu xam ne lii la.
Macha Allah.
Mais ñu ngi si groupe bi daal.
Dëgg la nag, ni nga gis nga boo nekkee ci li nga xamante ni moom mooy sa liggéey, danga ci wane fulla ak fayda. Doon xale nag du tee nga am jom. Ndax defe naa ni liggéey bi ngeen def yombul, yombul de.
Wér.
Lu metti ngeen di def nag. Mais nag di courage rek, yàlla baax na. Mais damaa bëgg nag Samba, plateau bi dafa wéet.
Déggal loolu.
Dafa wéet nag. Xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Ngeen yuuxu. Ah, waa Nouvelle Vision TV nag. Ko defee ñu xam ne nag ñi ma invité ay ndaanaan lañu.
Déggal loolu.
Laa ngi ci côté bi na acapella. Samba ngi sama wet. Bongo bi na yëngu.
Laay
Bëgguma dara sedd tey, dama bëgg plateau bi jax.
Laay, loo woy neexut. Yow loo woy mu neex.
Acca laay.
Dafa lu la saf.
Yaa ngi ca biir. Teel micro bi bu baax. Indi téléphone bi nii ma wan la. Ay kay. Léegi nag neel der rek.
Fii toj.
Fariyo waalo gëy naa ko daan jël.
Macha Allah.
Du ma tayee di leen wane ñaari yoon waawaay. Samba jàppal lu xale tuuti tuuti xam naa sag mbaax. Kon defal lu la neex yaa tey wax Nouvelle TV.
Lu xale tuuti tuuti xam naa sag mbaax.
Waaw waaw.
Defal lu la neex yaa tey.
Lay lay la laaw man bëgg naa la ba seet si la.
Waa Touba TV.
Beneen yoon a tee ma way la ci ndeysaan.
Lu xale tuuti tuuti xam naa sag
Way la leen Mamadou waay.
Defal lu la neex yaa tey.
Toxu nanu sunu kër baay ñin gàddaay ñin. Ey bu Yàlla dara jaal.
Bu Yàlla dara jaal.
Bilaay foo jaar ñu musiba la.
Bul déglu waxi noon.
Bilaay duma déglu waxi noon.
Bul déglu waxi noon.
Bilaay bu leen déglu waxi noon yee.
Bul déglu waxi noon.
Tey ma di la wayatoo yaay. Ma doo lay wayal. Jom lay dara jabaay jikko ki la yar si boo ko déggalee ay.
Ndeysaan.
Bu yaay baaxee bàyyi baax bon du mën a bon.
Ee way ko.
Samba Gaañaay Samba Gaaño Samba Gaaño tukuro la woon. Daa bari woon bayre waaye daawul caaxaan waawaay. Samba bu fi yamoon sax mu neex ndax li ngeen yi lay woo.
Ee Mado amota waaye mayo kenn ta.
Bu fi yamoon sax mu neex ndax li ngeen bi lay woo.
Ee Mado amota waaye mayo kenn ta.
Bilaay bu déglu waxi noon ndax danga satire.
Ee Mado amota mayo kenn ta.
Samba wayal ba Mado waay mooy.
Mado ya Mado xol ba daa rafet. Dina la wayal ba mu neex la ma def ko solay.
Way ko.
Sañu bu liir ko ba mu neex ko mu def ko daba. Am nga ndey, am nga rakku ndey, am nga ay famille. Baax nga yaatu nga réewoo siisuloo. E Tafa way Tafa dina ma yëngal YouTube bi le. Yow Tafa yaag sa biir mbokku yaayu Papa Njaay kenn demul bala. E Mado moo akajama e akajama nu war Mado kaay moo wuyoo turam.
Moo wuyoo turam.
Ey ku ànd ak Papa Njaay foo jaar yow da ngay dégg, ku ànd ak Njaay Jaata Njaay foo jaar yow da ngay waxe.
Yow moole Ibu Lola Mansoor ji wala ji wala ji wala.
Wayal.
Soo sekk way na Maria Satale tey ma tekki
yaa war a way.
Nee na bu tulo boy naa ko loota.
E Abdoulaye.
Moo déggoo da ngay Maria Santal. Kinne la nga maru ba ma yoo. Yobbote mambote ma wangaay. Okalara ndiyo ko banta se yooy. Samba lay danoo génn fecc bu bees.
Loolu lu mu.
E xale yi danoo génn fecc bu bees.
Loolu lu mu.
Caw sa noon.
Baraj.
Caw sa noon.
Ay biirij baraj.
Am nga noon.
Ay baraj baraj.
Naa la xiir.
Biirij baraj.
Koy caw sa noon.
E baraj baraj.
Yow am nga noon.
E biirij baraj.
Koy caw sa noon.
E baraj baraj.
Nouvelle Vision yéen a xew waay.
Way ko.
Man bébé lay al naa leen xiiri.
Cawal.
Caw sa noon.
Biir.
Caw sa noon.
Ay biirij biirij.
Am nga noon.
E ñëw ko.
Al naa la xiir.
E biirij biirij.
Ci kat kat ka yëkkatat kat.
E teran kaso.
Takka jabar wutil neeg.
Doxaani day gaañ góor.
Yaa jomba ñaaw.
Jomba.
Sa noon du la reetaan.
Xale yee sa ñett la reetaan.
Ëpp na, macha.
Allah, ba xam ngeen ne Facha ngee ci ginnaaw, ma ngay raxajo, ma ngay yëngal yaram bi, ndax lim fi dégg tey jii nii noonu li cuula dafa woyu ju turam dafa yaram dafa na kon yaram bi nag, est-ce que xam ngeen ne dafa yaram bi tàng na?
Tafa Tafa daa xam lu neex.
Gis nga la mu yëngal ca ginnaaw. Yee, tabarkala, macha Allah.
Barke yonent bi.
Waaye yéen xam ngeen ba xam ngeen ne kuy xew ci mim réew, kuy def mariage ba jàkkaarloo te woowu leen, def na erreur.
Barke yonent bi.
Ah.
Yow lu wér nga wax.
Ah, macha Allah.
Ndax gars yi la ñuy def dafa nekk si ñoom doom. Tamit ñu jàng ko. Mu yàgg si ñun.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga loo mun ak looy jéem bokkut.
Bokkul.
Waaw, lii Yàlla daf kaa def si ñun. Du mu ne danoo ñëw rek commencé di ñamba ñamba, danoo tarbiwu.
Ndax da ngeen koo tarbi.
Moo tax il faut que ñu ku ñu dégg di nga dégg, boo déggu Sidi Diop sax di nga dégg Wally Seck. Wala nga xaw a jot sax tuuti Youssou Ndour. Ndax art foofu la ñuy doxee.
Dëgg la.
Temps boobu la ñuy doxee. Fu ñu dem dañ fay wane suñu fulla ak suñu fayda.
Mais bëgg naa xam tey jii ndax yéen a ngi fecc ba tey wala?
Waaw, tey la Waalo gën a ay. Tey jii affaire yi boo ko gënoon yaatal ba cool yi teg ak tama, buñ chorégraphie nga yuuxu.
Déet. Nga ni ma. Baaru tey fii kenn du fi.
Sénégal ñun dañoo bëgg. Ndax heure bu ñu feccee ba si fecckat yi, heure bu ñu feccee ñoom dañuy bëggee.
Macha Allah. Dëgg la.
Ndax dañuy xam ne ñii nekkuñu ñu ñàkk fayda. Chaque jour dañuy doxal loo xam ne ñun moom lañ bëgg.
Dëgg la.
Kon ñun artiste bu ñu bëggul rek da ngaa xamul art.
Dëgg la. Te da ngeen di ndaanaan nag.
Ku Papa Ndiaye fonk safoo la. Kenn daa ko fecc koo xam ne moo tax Sénégal bëri fecckat, moo xaali yoon bi.
Moo xaali yoon bi. Wallaay, waxati ko Njaay jaata ngeen moom.
Papa Ndiaye wóolu leen. Ñu doon ay xale yoo xam ne dañoo diin seen bopp di soxor fecc yàgg tukkal.
Mais nag ci foofu laa ñëwee nag tey nga wax ñu, maanaam dama gis tey jamono ji fi xale yi toll nii di fecc ak yéen démb la ngeen doon feccee, ndax yéen a ngi ciy gis seen bopp ba tey?
Laay.
Ndax dañ daan gis.
Laay, damaa bëgg nga wax si loolu.
Waaw, ndax dañ daan gis que démb fecc mi démb dañ ko tegoon ci yoon, mag ñi dañ daan fecc seen pooj du feeñ.
Wér.
Dañ daan fecc, fecc bi set wecc, mais dañu gis jamono ji léegi xale yi fi nga xam te ni fa lañuy fa lañ maanaam fa la ñu yóbbu fecc mi, mu xaw a doy waar nag gaa nag.
Xaw a takku suuf.
Blâmé ma kenn nag ne, mais xam nga dañuy wax ci actualité.
Affaire yi takku suuf.
Laay acca waxal ci loolu.
C'est que du ma ni instant yi nii gars yi mënuñoo fecc, mais affaire dafa bokkul. Mi ngi mel ni nga ni 6 ba pare teg si 10.
Luy différence bi?
Léegi 10 moo fi newoon, léegi affaire gars yi da nga kaa wàññi pare tegeen dafa yokk.
Te sax 10 bi.
Xam nga la moo tax ma wax loolu? Artiste dafa am ak yokku tiis.
Déedéet.
Ñun ay artiste lan, ak am na ay artistes fi nekk, mais am na ñoo xam ne dañoo yokku tiis.
Dëgg la.
Billaahi.
Ñoom dañoo ñëw saltel aar bi. Te bari nga gis kenn kuy pele bak sax naan aar bi laa bëgg a yàq, woykat yu bees yi.
Aka maa dégg dëgg.
Mooy ngi naan ay dof ak ñoom genre ñoom Pawlish Mbaye ak yooyu, nga gis kenn ku ñëw naan dof yi laay waxal, ana
Wallaay.
Waaw.
dof yeeg yooyu noonu. Yow nga gis ñoo xam ne duñ mën a fecc,
Dégg loolu.
Duñ mun dara.
duñ mën a tëb 3 pas te fecc 5 pas la.
Waaw, na ñoo moom aar bi.
1 2 3 4 5, man gauche droite la. Waykat yi fecc nii yëpp dama leen bàyyi si biir rek,
Baadu.
Barke yonent bi bu ne bëre.
mais xam ne maa ngi daak fecc foofu ndax man fecckat laa.
Nga ne ma.
Ñoom fecckat yi tey Waly bu taxawee Amadou Begane la muy def moom mënu kaa def, Ameth Thiou la muy def mënu kaa def, man bu ma taxawee kii lu mu def man mun naa kaa def, lu faal sama rakk def mun naa kaa def.
Barke yonent bi buñ chorégraphie nga daw.
Dëgg la.
Li tax mu am différence, xoolal waa guru Waly, nga xool balaa nga boos bu ñu yéegee dañuy joxe si kaw seen ba xam ñeneen dinañ ko joxe.
Déedéet.
Ñoom dañuy fecc ndax suñuy rakk lan, ñun lañ koppi, dañuy fecc ba yéeg ñu naan ñii de dafa mel ni xale Papa Ndiaye lan din jaawale ak ñoom.
Suñu couleur lañ jël.
Ñun dañ doon yéeg kaw seen barke Seexul Xadiim. Papa Ndiaye lan lay wax bu leen daanee poñe mu jàmbur écarte kii moo ko doon def écarte ni bërët bay ngay fay yuuxu ma fecc di xool heure ku nekk da nga amoon comme sa yëf bokk
Dëgg la. Danga ci daan sant sa bopp daal.
ku nekk da nga amoon bokk sa melokaan comme noonu naan ay woykat da nga indi sa style.
Waaw.
Ñun kenn ku ne da nga amoon sa style. Groupe Papa Ndiaye ban fay ñëw nekkul Papa Ndiaye kese la, am ay mag lan fa fekk, mais dañoo ñëw xeex suñu liberté di wane loo xam ne tey jii yow yaa nu mag fuuf, yaa nu ëpp doole, mais ñun jom la ñuy wane ndax dañoo juddoo si banlieue fekk fa ay jom ba pare génn fa ak jom.
Te nag ndaanaan rek a fi nekk.
Mais instant yi nii
Bilaay.
Walla.
ñi yokku tiis moom, ñi yokku tiis ñoo sonal artistes yi, mais ngeen ay artistes la ñi yokku tiis damaa bëgg ñu dem jàng ji, boole mënul ngeen bàyyi ndax dañ doon romb ngeen naan ñun ay góor jigéen lan.
Léegi la ngay wax ci ñi yokku tiis? Waaye nag wax nga fi sànq nag.
Boo demee ba jàng 3 pas wala 2 pas bëgg a dugg si àll bi saltel ko, kon war na noo xoolaat daal affaire du neenu mel.
Loolu ma yéem baax na daal.
Wax nga fi sànq ba wax na fi sànq ba tudd Pawlish.
Pawlish Mbaye instant mi ngi liggéey, am na ñu ko bëgg ndax nit ki noo mel am na ñu la bëgg.
Waaw. Dëgg la.
Waxuma ko lu ñaaw, waxuma ko lu naqari, ndax man taluma fi nekk di tontante, man jikko Youssou Ndour laa yor, liggéey laa gëm.
Déedéet.
Yaa may dégg? Pawlish Mbaye xëy na am na beneen temps boo xam ne moo fa nekk, moom Ouzin Keita naa leen bàyyi rek ñu cooki seen biir, mais man du ma si boole ndax man tamit am na benn temps bu ma nekk bu bokkut ak boobu.
Ñu te. Déedéet.
Mais Pawlish Mbaye moom moo ni dof yi affaire dof, ñoom dëgg la, ñoom lu ñuy def noonu nice ndax dañ leen tegal orchestre sax ñuy ruube. Man tey doo ma tegal orchestre 2S ñëpp di ma seetaan, ma ñëw di def lu bon, damay woy ñëpp ku nekk ku jàpp télé bi doo sappe naan ay ñii ay dof lan wala kii nangam.
Ko yow dangaa gis ni daal ñoom li ñuy def lu bon la.
Ñoom lu ñuy def bonul mais baaxul.
Yow bu lay tëkkalee da la war a tëkkalee Wally Seck bokk.
Baaxul daal. Dëgg la.
Déggul ma ko wax, Nee naa Pawlish Mbaye moo Ouzin Keita laay bàyyi.
C'est que mënoo xam. Mais tey boo taxawoon déglu ko ak ay laay fam, di nga xam ne Samba mi la muy wax dëgg la si laay.
Mais
Dëgg la.
Bëgg na affaire yi, jaral na ko mu dem jàngi ba xam ay accord. Tey banlieue la nekk de, mais tey boo tuddee waykat di nga ko tudd moom.
Dëgg la.
Mu si def lu naaj nag, sama rakk la. Samay rakk yëpp nekk si aar te yàquñu aar bi. Kon foog naa ne ñun aar dañ ko bëgg. Ñun dañuy doxal aar.
Mais nag bëgg naa xam sa relation ak artistes yi, ndax da ngeen di ndaanaan te da ngeen yàgg a feccal artistes yi, ndaanaan yi nga xam te ne ñoo fi nekk tey, ku ci mel ni Assane Ndiaye, ku ci mel ni Abdouras ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, seen relation ak ñoom.
Lépp. Non, ñooñu tey dama naan lu naaj leen seek ak ñoom. Ndax tey fu leen gis tey ñi leen ñun ñoo doon ànd ak Papa Ndiaye, ñun ñoo leen feccee seen lii, ñoom di leen fàttaliku loolu, ndax loolu mbégte lay doon si ñoom.
Dëgg la.
Waaw, tey Père Mbaye Gueye Faye tey jii man mun naa ne man bu ma gisee dina ma xàmmee, dinañ xàmmee, ndax Gambie toog nañ fa lu tolloog ay at dafa jouer artiste bu fa ñëw, ay Youssou Ndour, ay Mbaye Gueye Faye, ay Kumba Gawlo Seck ku fa ñëw, ay Ali Mbaye Nder ku fa ñëw, dañu ñoo lay siiwal nekk foofu du fa liggéey. Mais tey dama naan gars yi ñoo ñu gëj a gis si média bi nii rek, mais tey bu ñu doon yëngu si média bi ñëpp dinañ xam ne ñii ñoo ngi nii, mais lu jot yomb.
Lu jot yomb.
Mais chaque jour ñoo ngi suñu ruq, ñoo ngi suñu ruq di def seeni affaire.
Mais Yàlla baax na sax, dara lu tëb rek sotti.
Waaw.
Suñu borom moom dina ci jàpp incha Allah. Te fii lii ni maa la ko wax fii ci sama biir émission, barki Cheikhul Khadim laa léegi ñante dinañ leen dégg foo xamante ni ji di ngeen ni Mado waxoon na ko fii ci Nouvelle Vision TV ci après too bàyyi.
Dégg loolu.
Mais nag temps bi xoj nañ, ma bëggoon tey nga wax ñu tuuti ci seen projet ci li nga xamante ni yéen a ngi ci.
Waaw, instant yi ñun instant yi ñoo ngi si suñu projet daal. Instant yi ñoo ngi si aar bi, ñoo ngi dóor ay soirée. Sama rakk bi moo ngi dóor ay soirée, man maay nekk si ginnaaw di ko kóor, man ak sama rakk yi ñëpp ñooy liggéeyandoo.
Mais dégg naa sax am na benn soirée lu ngeen programmé woon, mais nag Covid bi daf ko yàq.
Waaw, waaw, la kii bii la woon sax, la 27 bi, la 27 décembre loolu waroon dóor rafet, mais xam nga rek feebar bi moom bu ñëwee moom comme ni mu ñëwee nii rek jaaroon na fi.
Le 27 bi passé, Ravin Night Club. Mais naka ngeen dundee corona bii nii?
Corona bi sant Yàlla rek, toog santaat Yàlla bu baax.
Naka ngeen ko dundee? Ndax déjà fi ne nii liggéey yu bari yàqu na ci, te macha Allah lii ngeen yor ñii buñ ko xeeb, ndax tey da ngeen yor njaboot ah, te li ngeen di liggéey tey askas ñëw bu leen ko xeeb, lu mu ndaw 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 tey jii nii moom ngeen di yoree waa kër gi ah.
Metti na trop, metti na trop.
Mais nag doon na loo xam te ne lu métti la lu dal suñu kaw nag, lu métti lu dal suñu kaw. Naka nga jàngatee liggéey bi ak jàngoro bi nga xam te ni moo nekk ci réew
Non, metti na, metti na trop. Parce que Sëñ Tuubaa ku ne mettiwul moom da nga kaa dund.
mi?
Sa condamné ba
Waaw, ku ne mettiwul moom fu fekk daa am lu nga denc la laay wax.
Wallaahi waaw.
Waaw, ndax ñun artistes yëpp yëg nañ ko, ndax ñun lii mënoon nañ ko bàyyi dem di defi leneen, di sàcc wala ñuy trian, waaw, wala ñuy def leneen ak leneen, mais defuñu ko. Tey dañ ko def yor suñuy njaboot, yor suñu papa, yor suñu yaay, yor suñuy jabar, yor suñuy doom. Kon loolu xam nga ne kon kuy def loolu kon fulla moo ko tax a jóg, du lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Kon gars yi benn instant war nañoo mën a sax dimbali, bàyyi ñu xel. Waaw, ndax barki démb laa taxaw si benn xew nii tëggaguma, ñu ñëw jël samay bongo yóbbu police, jël ko yóbbu. Mais damaa dem ba police toj ko ba mu nooy, police yi ñoom kontaan seen jëmmu bopp, ñëw jël sama numéro ni ma yow dan lay woo xew.
Ba nga fa demee loo fa def? Jëlee wan ma da nga fa demee loo fa def, wan ma.
Kuy soldaar jógal maaj, police moo ngi sooge ñëw. Kuy soldaar jógal maaj, coroner yaa ngi sooge ñëw. Kuy coroner yow jar nga wayal, police Sénégal moo jara wayal. Samba Taal magu baytal magu fallu taal, Yàlla ñu taal ba tax ñu sant taal, deele ñu taal taba ñoo fay ndax gisal taal bu Yàlla taal la sànni sama téeméer yow billaay nga koy fay.
Ah waaw, dégg nga loolu lan daal ngeen def ñu yëkkati jox leen ko.
Loolu daal laa def si kii bi, si commissaire bi.
Waaw.
Mais commissaire bi daa yuuxu.
Déedéet.
May demaat bay génn ñun ma mosalaat ma. Ma demaat bay génn commissaire bi keene ni ma mosalaat ma. Ma ne leen nag yéen da ngeen a bëgg ma def fi ngénte, yéen a ngi tere ngénte li, bàyyi leen ma ñibbi.
Ah, la nga fa def, la nga fa def rek cu la. Mais waaw nag la.
Bilaay, te loolu yombut, loolu yombut, barke Sëñ Tuuba.
Dëgg la nag, ginnaaw bi ngeen xamante ni wax ngeen projet bi nag, defe naa ni génne ngeen li nga xamante ni moom mooy benn clip single boo xamante ni nag ah bis bu génnee nag rajaxe dëkk bi.
Waaw, waaw,
Yéen a ngi ci way Bamba, Bamba everywhere.
ñoo ngi ñëw. Waaw, Bamba everyday, Bamba partout, di si way doon yaay faal wala nga doon baay faal, loolu sama rakk ji moo ko way.
Waaw, moom Ndiaye.
Mais dafa na ñoo ngi liggéeyaat, ñoo ngi si affaire yi comme lu nga wax sànq rek, projet yi ñoo ngi ñëw.
Loolu dañ ko defoon noonu rek, moom daf ko piboon noonu pour màggal Touba rek, sàggaloo ko bërëm Touba, ndax bërëm Touba moom ku ko way sa yoon leer.
Waaw oui.
Mu way si lu neex nag, mais gaa yaa ngi ñëw.
Loolu moom dëgg la nag. Mais nag temps bi nag daf ñoo xoj nag ah.
Xel maa ngi fi.
Te li duuf ci nag li rek lépp xajul ci cin bi.
Waaw.
Ma bàyyi la rek nga daal di wax sa dernier mot.
Xajul ci cin Waaw, di sant ñëpp rek. Waaw, di nuyu waa Sénégal, di leen sagalaat, di leen wax kontaan naa Samba Talla gii. Waaw, xale bu doon ànd ak Papa Ndiaye groupe Thiat di yëngal nag.
Léegi nag tey ku nga xam te ne bëgg na leen a jot, ndax defe naa ni lu neex ni ngeen fi def, ñi nga xam ñu ngi koy seetaan nag dinañ ci gis seen bopp ba dinañ bëgg nag lu ñu xewle nga ñëw ci seen programme. Ma bëgg nag nga wax tuuti sa numéro téléphone.
Waaw, voix naturelle. Ku ko soxla.
Waaw, 77.
Da ngay def ñaari set rek, muy ñaari tiijaan.
Waaw.
Da ngay def 77 468 14 59, def Samba Bongo rek.
Benn numéro boobu rek la.
Waaw, laay joxal beneen bi.
Ak ci répété waatal bi nga waxoon. 77.
Waaw, 77 468 14 59.
Waaw, aca laay nga wax sa dernier mot, joxaale numéro téléphone bi.
Waaye kontaanee ñëpp rek, di la kontaanee yow tamit, di kontaan ci émission bi, di wax li ma waxoon commencement bi rek laay waxaat. Lu baax yombul, rawatina nga def ko, gars yi di la bégee, di wax ni bu ñëpp defoon ni yow rek, tey ji waxuma la feeñ rek, waaye gars yi dina leer naa ñi. Ba bërki dem maa ngi dem seen TV di wax wax ju mel nii, barke sëñ Fallou, ndax gars yi doon wax fan ngeen nekk, fan ngeen nekk, man leen ñi ngi fii, ñi naan danoo tukki, ñi naan ñi danoo bàyyi, mais bàyyi wunu, te lu tawut a xam dafa yàggul. Te léegi yéen gis ay single yu bees tàkk, te single boo leen gis laay wooye ko, gars yi ñoo koy fecc, ndax ñun nag mu ñu fecc kat. May béggee ñëpp, di béggee suñu waa kër, di béggee àdduna bi, di béggee Papa Ndiaye Thioub ak Tafa.
Laay alkooko.
Ay ca ñëwal.
Alkooko.
Alma li nga yor.
Alkooko. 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 Alkooko.
Ay naa la li nga yor.
Alkooko.
Delloo ma ko.
Jox ko ko.
Alma li nga yor.
Alkooko.
Ay naa la li nga yor.
Alkooko.
Ñamal seet.
Ñamal.
Xale bi ñamal seet.
Mosal ko si.
Bu neexee kay wax ma ma ñam xaritoo xarit.
Booy jaay laa. Tegal nga nag laa. Bébé laay ngi toog te kenn du ko laal tey jii.
Doon yaay faal. Amar faa seer njaay.
Nga doon baay faal.
Biram jaboo nga sangaay.
Doon yaay faal.
Dégg naaru déggen faal.
Doon baay faal.
Bu du woon ak maam seera faal.
Doon yaay faal.
Bu du woon ak seera faal.
Baay faal.
Ànd ak Bamba faal di dem.
Baay faal.
Bamba Bamba dem naa yaay. Oh yaay faal.
Ey waay baay faal bu yor ngañam wër di sukuru la wëndeelu baay faal yee nan leen si maam du wo.
Waaw nag kontaan naa loolu. Defe naa ne gis ngeen li nga xamante ne nag moom lañ leen indil tey fii ci suñu biir kër Mado, daanaan yi nga xamante ne nag moom lañ fi dalaloon. Lu ñu def rek di leen jox dig daje rek fii ak semaine prochaine incha allah. Di lay wax ne nag ay rubrique yu bees a ngi ñëw nag, ah ànd ci ki nga xamante ne moom mooy sama sister Facha. Su ko defee nag mu daal leen wan nag lépp loo xamante ne rek ah actualité la rek, dina ko leen jëli ji ca mbedd ba daal di koy indi, ñu daal di koy boole rek ah baxanaloo ko xam nga rek ba mu neex. Ndax macha allah tabarkàlla nag dafa ne xale bu jongoma mën li muy def nag, xale bu fresh nag boo xamante ne bis bu ñëwee Nouvelle Vision daal dafa daaju lu bees tàq, te loolu mi ngi koy indi ci kanam tuuti. Di leen jox di daje rek ba semaine prochaine incha allah ci seen beneen numéro Kër Mado.